Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, te di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon nu dellu si waat ak yéen ci sunu fàttali yi nu doon amal, di ko amalee ci téere bi di Xisnul Muslim, nga xam ne ñi ngi toll woon ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Ñu ngi mujjoon a fàttale bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiu al alim. Ñaan googu nga war ko wax suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon. Kon tey dañuy toxu delluwaat ci geneen ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na ko wax suba gu jot ñetti yoon, waaye it daan na ko wax ngoon gu jot ñetti yoon. Waaye it am na yeneen i bërëb yuñ koy waxee yoo xam ne day jariñ jullit bi. Waaye lu jiitu loolu yépp, dañuy jàng ñaan gi ñu dégg ko. Kon ñaan gi mooy: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan. Loolu ngay wax suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon. Ma baamtuwaat ko: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan. Ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Lii nag li muy gàtt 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 dafa làmboog solo su bari lool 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 lool. Waaye nag solo yooyu yépp nag, lu jiitu ma koy wax, dama bëggoon ñu tekki ñaan gi ba noppi. Lu muy tekki? Raditu mooy gërëm naa, maanaam nangu naa, d'accord naa. Li ma nangu kenn forcé wu ma ko, maa ko nangul sama bopp. Lan laa nangu? Rabban, boroom, billaahi, ci Yàlla. Maanaam gërëm naa ci Yàlla muy sunu boroom, nangu naa ni Yàlla mooy sunu boroom. Kenn forcé wu ma ko, waaye dama gëm te nangu lool ni Yàlla mooy sunu boroom. Kon maa ngi seede loolu. Waaye it wabil islaami diinan, waaye it maa ngi gëm te nangu ni lislaam képp mooy diina ju wér. Waaye it wa bi Muhammadin, maa ngi nangu tey d'accord tey seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabiyan, moom mooy yonent bi nga xam ni Yàllaa ko yónni ci ñun, jox ko risaala bi, maanaam jox ko mission bi ngir mu woonu, te moom la ñu war a topp, moom la ñu war a roy. Loolu yépp day gëm naa ko, nangu naa ko lool. Loolooy ñaan gi. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na lii day ku ko wax, li muy gàtt gàtt, ku ko wax, wajabat lahul janna, maanaam warlul na boppam aljanna. Maanaam Yàlla sunu boroom nee na kooku day warlul naa sama bopp ni ëllëg yowmal qiyaam danaa ko tabbal aljanna. Maanaam ku wax ñaan gi ak li muy gàtt gàtt gàtt, yonent bi nee na àjjana war na ci yow, wajabat lahul janna, àjjana war na ci moom. Ci beneen xadiis nam fa dikkee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax ñaan gi ñetti yoon suba, waxaat ko ñetti yoon ngoon, nee na kaana xaqan ala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Nee na day war na, dana war ci Yàlla bu yowmal qiyaamee mu gërëm waa ji. Maanaam waa ji koy wax suba gu jot ñetti yoon, di ko wax ngoon gu jot ñetti yoon, yonent bi nee na ëllëg yowmal qiyaam war na ci sunu boroom mu gërëm la, war na ci sunu boroom mu gërëm la. Xam ngeen ni nag ku Yàlla gërëm ku ne dalay jéggal say bàkkaar te dalay tabbal aljanna, dalay boole ci ay gaayam. Kon mi ngi noonu, mooy solo si ma la doon wax. Waaye it des na, même su fekkoon da nga dégg ab noddukat di ko di noddu, maanaam ab noddukat mi ngi noddu.
Nga daal di jàng ñaan gii ci boppam, mooy lii ma wax. Am na nag loo koy booleel, maanaam li ma wax mooy raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Yonent bi ne nag boo déggee koy noddu, yow nga daal di wax ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Boo ko waxee ba noppi nga teg ci ñaan gii, mooy raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Yonent bi nee na soo ko waxee fekk da nga dégg kuy nodd rek nga wax loolu, yonent bi nee na gufira lahu danbuhu, nee na kooku day Yàlla sunu boroom dana ko jéggal ay bàkkaaram, dana ko jéggal ay bàkkaaram. Kon gis nga ñaan gi li muy gàtt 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 dafa lamboo ndekete jéggaluk bàkkaar, lamboo ngërëmal sunu boroom, lamboo tabbi aljanna ëllëg. Noonu la ñaanu yonent bi mel. Ñaan gi la ci gën a gàtt, boo ko càmbaree ba firi ko ba xool njariñ ya rek, da ngay foog ni gii rek doy na sëkk, waaye noonu la ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel. Da lay sauver ci àdduna, sauver la ëllëg yawmal qiyaam, da lay may ngërëmal sunu borom ba noppi di la fompal say bàkkaar. Ñaan goo ci jël rek loolu la lamboo. Kon ñaan ngaa ngoog, mbokki jullit yi, ma baamtuwaat ko: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan. Ñetti yoon saa boo xëyee, ñetti yoon saa boo gontoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam ni ku ko def dana war ci Yàlla bu yowmal qiyaamee mu gërëm la. Ci beneen xadis mu ni ku ko wax war na ci yow nga tabbi aljanna ëllëg yowmal qiyaam. Mu waxaat ni ku ko wax su fekkee da nga dégg ab noddukat di noddu nga wax ko, nee na sunu borom dana la jéggal say bàkkaar. Loolu mooy sunu fàttalik tey, bokki jullit yi. Noo ngi tàllal sunuy loxo di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te jéggal ñu sunuy bàkkaar ak sunuy njoomte. Di dellu di ko ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mbooleem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.